Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Axbaaru xalam kii ngeen di gis ñi faat ko nii, moom la ñuy tuddee Shaja Ali. Moom kenn loon ci général yi nga xam ne ñoo jiite woon wàllu kuréel yooyu nga xamante ni ñoo doon amal ay mbiru fawda ci réew ma foofu ci fi ñu naan Rifi Hems. Ay jàppante yoo xamante ni amoon na diggante amaliyatul askariya ñu yore réewum Syrie ak moom Shuja Ali mi nga xam ne moom moo jiitu woon kuréelu rebelle yooyu nga xamante ni ñoo fa nekkoon rek doon faat civil ya foofee ca Rifi Hems. Am na ñu bëri civil yu bëri yoo xamante ni moom Shuja Ali mi moo jiitu woon way fipp yooyu nga xam ne ñoo daan faat civil ya, di leen këf, di leen yóbbu. Moom mi nga xamante ni moom moo doon seen général, jiite woon leen, moom mii leen faat, moom ngeen di gis nii ci image bi foofee ca réewum Syrie.
Dëkk bi de tegu na fa Sénégal tegu woon. Buñ ko wàccut day nit ñi gën a génn. Léegi président ba daw de. Waaw, Mozambique gii daal, ñi daal suñu arrière buñ ko ci tegee 2 jours, 4 jours, waa ji dina wax ay lu leer.
Salaamaaleykum, wax sa xalaat ci politique, ñu ngi lay ziar baax. Sax Ousmane, ziare nañ la. Non, lii Mozambique la. Xam nga seen élection yi, opposition bi dañoo gagné, mais président ba fa nekkoon yi wëlbati carte gi te dañ ko gagné gagné metti. Léegi nag nit ñi def révolte. Ñii nga gis ñu dee nag mooy prison centrale bu Maputo bi, dañ koo dajji, génne prisonnier yi. Léegi nag garde yi doon tiire seen kaw, ñi ci jotoon a dee nag ñoo nekk noonu.
Yàlla sama bakkaar la gën a fës fee ca Syrie. Bu dee ca Syrie de la fa gën a fës démb de ci guddi, dafa amoon ñoo xamante ni dañoo jogoon ci ay dëkk yu demee fee nga xamante ne mooy Latakia, Tartus ak yeneen bërëb, rawatina ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee Alawiyun yi. Ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi bokk ci giir gi nga xamante ni ci la kii bokkoon, ki la kii bokk muy Bachar al Assad boobu nga xamante ni moom lañ fa jëlee fan yi. Boo amoon ay manifestation yoo xamante ni amoon na ba ay congo yu métte métte am, ba tax na ki nga xamante ni moo doon kii sax, ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee Muhammad Ali kii Kengo, moom moo nga xamante ni kat moom lañ doon wax kii jazaaru kii Sidinaaya, mooy buuse bu Sidinaaya, ndax moo doon attekat ba nga xamante ni moom lañ wax ne amul kenn ko xamante daan na ko atte lu weesu 3 minutes. Ku ñëw rek maanaam mu atte lañu daanaka 3 minutes ñu daal di lay faat atte, maanaam faat atte rey toujours moom la daan kii. Démb nag moom moo jiite woon ay gang ñoo xamante ni dañoo jogoon doon song ñi nga xamante ni mooy armée bu kii bu Syrie bu bees bi. Ba tax na nee nañ li nga xamante ni mooy li ci faatu mën na 10 nit ak 10 soldat ak kii ak ñeent yoo xamante ni faatu nañ. Ñi nga xamante ni moo ci faatu ca kii ga nag, ca civil moom waxaguñ ñaata la. Moom moomu nga xamante ni mooy Muhammad Ken kii Muhammad Ali Kengo boobu noonu, moom kat jàpp nañ ko ba war ko jébbal yoon. Ba tax na ki nga xamante ni mooy gouverneur bu Latakia, mooy Latakia, moom mooy xam ne moo ngi dalal population bi ñoom ñëpp kat, di leen xamal ne kat jamono bi dal ga ñëwaat na foofu noonu seen kii ga, seen région boobu. Mu leen di woon ak ñoom ñëpp kat ci jàmm ak jàppan kii ak jàppaloo loxo ak loxo, fexe kat lii nga xamante ni kat mooy seen dëkk bi buñ ko yóbbu ci ab guerre bu xamante ni mën nañoo xam fu ñuy commencé, waaye mënuñoo xam fi nga xamante ni foofu lay mujjee. Ci loolu sax ministère bi nga xam ne mooy bi ñu dénk lu jëm ci wàllu biir réew ma mooy xam ne kat 14 ñi nga xamante ni ñoom lañu kii lañu moom lañ leen doon wax de kat faatu nañ démb. Ñoom kat ñi ngi leen faatoo fee ne ca riifu muhafazatu Tartus, mooy ca région bu Tartus. Nee na loolu nag ñi ngi leen faatee ci benn ndell bu xamante ni moom lañ leen sampaloon, te loola ñi ko waraloon mooy ñenn ci ndammit, mooy ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ci régime ba fa nekkoon, muy nguuru kii, nguuru Bachar al Assad. Ñi xam ne kat am na benn kii bu xamante ni officier bu xamante ni jàpp nañ ko, moom mi nga xamante ni kat moo ku amoon ay ndombol tànk la ke fii nga xamante ni mooy kii.
Ca nguuru Bachar al Assad. Moom lañ leen tuddal léegi ne kat ñu ngi koy tuddee kii Jazaaru Sidnaya. Waaye ñi kenn xamante ci wàllu sécurité ba tey itam, ñi nga xamante ne ñoo ñi ko yore ñooy xam ne kat foofu jamono bii kat mbir yi kat tegaan nañ ci loxo, mooy mbir yi kat kiiwaat nañ ko, gañewaat nañ ko, gannaaw ba nga xamante ni kat wër nañ, amal nañ ay kii bu xamante ni cercle bu xamante ni cercle sécuritaire bu xamante ni am na foofu noonu ca quartier yi nga xamante ni moom la mbir yi doon yëngatoo démb. Waaye de am na liste boo xamante ni kat moom lañ teg jamono bii nii ne kat ñoom ñëpp dañ leen a soxla, jàpp leen feeg 4 fan wala kat ñu dem jébbal seen bopp, jébbal leen arme yi nga xamante ni moom lay am. Ci loolu sax ki nga xamante ni ñi nga xamante ñooy njiit yu bees ya amal tànn nañ benn ki nga xam ki nga xamante ni mooy ki jiite seen renseignement yi, tànn nañ ko, ñu koy tuddee Anas Xattaab. Moom mi nga xamante ni kat jamono bi ñu nga xamante ni kii nga xamante ni moom la ñu tuddee kii Ahmadou Charan, moom bi nga xamante ni moo jiite ña jël nguur ga foofu noonu jamono ba ñuy nekk fee ne ci Hama, moom la dénkoon lépp lu jëmoon ci wàllu renseignement. Moom mi nga xamante ni mi ngi fekk baax fee nga xamante ni moom lañ tuddee Rif Dimashqa. Waaye Sana muy kii ñi nga xamante ni kër gi nga xamante ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu xabaar foofu noonu ca Syrie, moo nga xamante ne am na ay kii de yëdd wala wër yu xamante ni kat ñoo ngi koy wër ci bërëb yu wër bare bare bari feenee ca Hama kat ñu xam te ña fa nekkoon ñenn ñu rëccee woon ci nguuru ki nga xamante ni muy nguuru Bachar al Assad feenee ca Hama. Te lañ doon def kat mooy dafa am ay kii yoo xamante ni ay bërëb yoo xamante ni dañ fa nekkoon, jiite woon fa ay nit ñuy sàcc, waaye tiital, waaye itam ñi nga di tiital di xupp ñi nga xamante ni ñooy askan ñu fa nekk. Nee na bëri na ab lim bu xamante ni kat jàpp nañ leen ci ñoom ñi nga xamante dañoo bokkoon ci nguuru Bachar al Assad. Actualité en Bakar li moo di gënoon a fës ci xabaar yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Actualité en Bakar la nga xamante ni mooy la gën a fës tey jamono de, ki nga xamante ni mooy xarasu sawril alxarasu sawril irani, muy garde révolution yi Iran, ñooy xam ne kat doxalin yi nga xamante ni moom la Ansaarullahi al-Houthiyya di amal de dafa li mu wane rek mooy ne ñoom kat dañoo nekk ñoo xam ne ñu indépendant lañ ci li nga xamante ne mooy ñoom moom seen bopp ci li nga xamante ne moom la ñuy def, waaye de ñoom seen bopp la ñu sukkandiku. Mu ñu xamante ne ñoom de jamono bii nii kat ñu ngi changé nañ li nga xamante ni mooy mbir yi nam doon doxee, waaye changé nañ calcul yi nga xamante ni kat moom la armée bu Israël doon def, rawatina la nga xamante ni moo doon xew feene ca Syrie. Ba tax na armée rajo bu armée bu bi wax ci armée bu Israël mooy xam ne tey jii de li nga xamante ni mooy kii armée bu Israël amal nay cong yoo xamante ni kat moo ngi ko amale fee ci Yaman, rawatina lu aju seen aéroport bi ak fi nga xamante ni mooy port bu Hudayda ak yeneen bërëb yoo xamante ni bërëb bu pétrole la. Ba tax na li nga xamante ni mooy aéroport boobu sax déclaré woon nañ ne tey kat dem ak dikk ba dañ ko fa dakkaloon, waaye de ñoo ngi xam ki nga xamante ni moo ko jiite kat moo ngi xam ne suba rek ak kii bi dinañ commencé waat li nga xamante ni mooy dem ak dikk ba foofu noonu ci aéroport ba. Ba tax na ki nga xamante ni mooy wax ci tuur Ansar lay Houthi mooy xam ne cong giñ cong li nga xamante ni mooy hôpital kii aéroport bu Sanaa, mooy seen pays réew ma, muy capital ba, ak yenn ci li nga xamante ni mooy seen infrastructure ya nekk foofu noonu ca dëkk ba. Nee na lii de dafa nekk crime yu xamante ni kat yu armée bu Israël def contre li nga xamante ni mooy population bu Yaman. Bakar, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxames 26 ci weeru décembre, tolloog 23 ci weeru maami koor, tolloog fi guerre bi tolloog ci 400 fan ak 47 fan ak juróom-ñaar. Ñu ñëw yéen ci li nga xamante ni mooy li gën a fës ci xabaar yi. Li gën a fës ci xabaar yi, ñu dooree ko écrivain israélien bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Chibi Bar-El. Moom de mooy xam ne ci Haaretz, nekk benn journal bu nekk foofu nekk Israël, mooy xam ne de ñoom de dafa mel ne ak tos ngare moo leen dal jamono bii. Nee na ndax kat ki nga xamante ni mooy Sara Netanyahu, muy doomu Netanyahu kat da jamono bi moom mooy ki nga xamante ni moo teg loxo mbir yi ca na nga xamante ni noonu lay doxee. Kon ki nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu ak doole bi nga xamante ni moom lay wone, dëgër bopp gi nga xamante ni moom lay wone, ndekete yoo ak doomam bu jigéen mooy ki nga xamante ni moo gën a mooy jël dogali foofa. Mooy xam ne moom de mooy ki nga xamante ni mooy autorité bi nga xamante ni kat mooy jëli dogal te kenn tànn ko. Muy xam ne kat jamono bii nii li nga xamante ni mooy li aju ci négociation yi, mooy waxtaan yi nga xamante ni mooy dox ci diggante Hamas ak ki nga xamante ni mooy Israël, ba ci sax fal gi nga xamante ni moom la ñuy fal foofu noonu ci wàllu politique, wàllu sécurité. Nee na jamono bii kat daanaka lépp ci loxoom la nekk.
Mooy xam ne Netanyahu ci boppam sax ci benn ci ay jotaay yu xamante ni amaloon na ko, mooy xam ne kat kii nga xamante ni mooy Sara Netanyahu, nga xamante ni mooy jabaram, daanaka lépp kat ci loxoom la nekk. Nee na lii nag mu nekk benn signe boo xamante ni bu dangereux la, nekkat kii kat bépp ligne rouge bu xamante ni tegoon nañ ko kat kii ni weesu na ko jamono bii ni, ndax kat erreur yi nga xamante ni moom lañ gis ci li nga xamante ni mooy dogal yi am seen dëkk foofa. Waaye beneen ci ki nga xamante ni mooy jiite woon Mossad ci jamono moom de ñu koy tuddee Daane Yatum, mooy xam ne de jamono bii kat waroon nañoo amal ay jàngat depuis ci jamono bu yàgg-yàgg, nga xam ne kat lii nga xamante ni mooy jëfandikoo force kese di wàcc ay bomb heure bu nekk ngay sotti ay bomb di kii kat, waaw loolu de dina faat waa Gaza, waaye de seeni doom yi nga xamante ni ñoom lañ wax ne moo leen tax a dugg ci guerre kat, ñoom itam ku nekk xam na ne mucc ñi ca. Nee na li waroon nañ ko xam bu baax a baax a baax. Israël de ñoo ngi xamal ni kat moom de mi ngi kii wattandeku am benn ci benn enquête bu xamante ni net kii moo ko kii wal New York Times, mu nekk benn journal bu nekk fene ci Amérique, mooy xam ne kat ci fan yi njëkk yi nga xamante ni de 7 semaines yi jiitu ci guerre bi kat, Israël li nga xamante ni moom la sànni ci bomb foofu noonu ca Gaza toll na ci 30,000 bomb yu xamante ni kat jëfandikoo na ko foofu. Muy xam ne kat jamono bii kat la dafa mel ne xaw na koo wàññeeku, waaye kat li nga xamante ni moom lañ seetlu kat mooy bomb yi nga xamante ni moom lay jëfandikoo kat yu gën a diis jamono yu gënul diis la daan jëfandikoo, waaye mel ne kat jamono bi wàññi na ko, mu def ko yu gën a néew doole, yu gën a woyof, waaye nag nekk yoo xamante ni ñoo yu gën a sophistiqué. Jamono bi nag bokk na ci la gën a loru fee nga xamante ni ca Gaza mooy seen njàng, donte ba tey jii ne am na ay élèves yoo xamante ni ñu ngi gàddu seeni kayit di daw ak moom pour fexe maanaam nu ñu jàngee. Benn rapport kii benn kii bu xamante ni rapport bu xamante ni mbootaayu xeet yi moo ko amal, moo xam ne lu toll ci 658,000 ci ay étudiants ci élèves kat ñoom jamono bi ñoom lañ xañ am njàng feene ca Gaza. Ñuy xam ne téeméer boo jëlee 88 ci école jamono bi dañoo aajo ñu tabaxaat leen wala ñu amal ak beesal gu xamante ni moom lañ ci amal. Ki nga xamante ni nag mooy journaliste bi nga xamante ni moom lañ tuddee Aymanul Jiddi, moom de ndeysaan dafa faatu tey ci ay bombardement. Gannaaw ba nga xamante ni nag la faatu, lu diggante bu néew rek, ay waxtu yu néew rek ci la soxnaam am doom li nga xamante ni mooy seenu taw. Ba tey sax moom lañ ko tuddee, ñu tuddee ko Aymanu Sawe. Moom nag mi ngi faatoo ci benn hôpital bu xamante ni, wala kat jabar jaa ngi amee doom ci benn hôpital bu xamante ma nga nekk fee ne ca digg Gaza. Israël mooy xam ne tey de am na seen benn soldaar bu xamante ni kat kii am garaatam moom raid la, moom de moom la ñu faat fee ne ca Gaza. Waaye amaan na ñett ñeneen ñaar ñoo xamante ni am nañu ay gaañu gaañu yu métte métte métti. Waaye de mbir yi yamut foofa. Li nga xamante ni mooy journaliste yi de yamut ci Aymanul Jiddi boobu rek, waaye de tey jamono bi li nga xamante ne moom lañ xayma ne moo faatoogum ci ay journaliste toll nañ ci 138 yoo xamante ni faat nañ leen. Gannaaw bi nga xamante ni kat dafa am ay juróom yoo xamante ni ñoom lañ faatan tey, ñoo xamante ni ñu ngi nekkoon ci benn oto bu xamante ni oto benn télé la. Ay cëslaay ci wàllu wér-gu-yaram ñoo xam ne am na ñetti xale yu xamante ni de faatu nañ, ñetti xale yu xamante ni ay liir lañ ñu doon doog a judd, te lu waral seen faatukat mooy sedd bu metti bu xamante ni moo leen dal. Gannaaw ba nga xamante ni amuñ fenn fu xamante ni mun nañ faa làqatu, te loola li ko waral mooy li nga xamante ni mooy kii wër ndomb gu metti nga xamante ni mooy embargo bu metti bi nga xamante ni moom lañ leen embargo. Qassam muy el armée bu Hamas mooy xam ne ni ñoom de tey ak song nañ benn kii équipe bu xamante ni ay soldaaru Israël ñu xamante ni ñu toll woon ci 7, sànni leen seen missile bu xamante ni kat bu mën a kalaate la. Nee na ñu ña ca nekkoon ñoom ñu waddal leen ci suuf, ñii faatu, ñii jëlee ci gaañu gaañu. Loolu nag ma nga amee ci camp de réfugiés bu Jabalia. Ñi nga xamante ni mooy directeur bu hôpital Moustapha Mus Kamal Adwan, hôpital Kamal Adwan moom nga xamante ni moom lañ tuddee Hussam Abu Safiya, mooy xam ne da am na lu mat 50 nit yoo xamante ni faatu nañ, juróomi bokk ca ñi nga xamante ni ñu ngi bokk ci cadre kii médecin yoo xamante ni ñooy yëngatu feene ca kii ca hôpital ba, ñoom ci lañ faatu wale. Waaye tey de ñoo nga xamante ne fee ca nga xamante ni mu xëyamtal karm nga xamante ni mu nga nekk feene ca biir Dafal Garbiya, Ñoo ngi fi xam ne kat am na lu toll ci juróom ci ay kii soldat kat yoo xamante ni kat dañoo wax ne dañ leen fa jàpp tey foofu noonu ca kii ba ca mu xayam boobu noonu. Waxuñ nag maanaam bañ leen jàppee ba pare fan lañ leen jëmale. Actualité 1 ba 4, li mooy li gën a fës ci Gaza. Ñu ñëw yéen ci li 1 ba 4. Li nga xamante ni mooy armée bu Liban moom de mooy xam ne kat li nga ki nga xamante ni mooy armée bu Israël de mi ngi continuer ba tey kat di jalgati déggoo gi nga xamante ni moo doxoon seen diggante ak Hezbollah. Ñi nga xam ne jamono bii de li nga xamante ni moom lañ waxoon ne kat dañ ko respecté mooy fexe maanaam li nga xam génn ca dëkku jàmbur ba kat dinañ ko def. Leen de yemuñu maanaam ci continuer di kii rek, continuer di nekk ca bërëb ba, waaye kat dañu continuer di amal ay cong, di daane ay kër jàmbur, di dugg ci ay bërëb yoo xamante ni bërëb yu bare bari la. Ba tax na ki nga xamante ni ñooy xam ne ba tey de sax bokk na ci jalgati ki nga xamante ni moom la def kat Israël ci boppam tey moo xamal ñi nga xamante ni ñoo dox digganteem ak Liban ne leen kat ñoom duñu génn fee nga xamante ni mooy bët saalum bu Liban gannaaw bu 60 fan yi mi nga xamante ni moom lañ waxoon ne moom lañ leen fa kiiwal, moom lañ fa waroon a génn. Ndax déggoo ba daf bokkoon ne Israël ne day génn ci dëkk ba li ci diiru lu toll ci 30 fan ak 60 fan. Ñi nga xam ne ba tey de amul lenn njariñ, benn njariñ wala benn résultat kat boo xamante ni gis nañ ko ci ñaawlu yi nga xamante ni ak njàmbat yi nga xamante ni moom la premier ministre bu Liban di Najib Miqaat yi di def. Moom mi nga xamante ni dafa amoon benn kat benn kii tournée boo xam ne daf ko doon amal fi nga xamante ni mooy ca Naaxuura, dem ca Marjan yoon ba Xayam, ba dem fa nga xamante ni mooy Saraay. Nee na waaye de li nga xamante ni moom lañ gis de, waaye liñ doon njortukat nekkat li nga xamante ni mooy déggoo bi amoon ci te li nga xamante ni dañ ko communauté internationale ñoom ñoo ko waroon a kii, ñoom ñoo ko waroon a saytu. Li ñu gis kat mooy la kat déggoo gi nga xamante ni moo am kat dafa mel ni déggoo jébbalu la. Nee na jamono bii nag li nga xamante ni moom la jamono bu bañ koy déggoo dañoo jàpp ne kat maanaam Hezbollah ci boppam dafa jéggul, waaye jamono bii kat li nga xamante moom lañ gis mooy déggoo toroxlu la moo am, te loola kat ki ko def mooy li nga xamante ni mooy population bi. Nee na ñëpp nag ñi ngi jamono bi ñi ngi muñ ba keroog 60 fan yooyu jeex. Waaye ñoo ngi xam ne kat li nga xamante ni mooy résistant yi ñooy Hezbollah dafa mel ni jamono bi kat jekkuñu, waaye bëgguñu itam dugg ci ak dugg delluwaat ci guerre bu xamante ni guerre bu ubbeeku la, li ñuy tuddee xar bu maftuha, bëggatuñ ko. Waaye nag bu fekkee armée bu Israël de génnuñ gannaaw 60 fan yi bu mu jeexee, nee na loolu de li nga xamante ne mooy armée bu Liban bi nga xamante ne moom lañ tànnoon ñoom ñoo war a tasaaroo foofu kat duñ ko mën a def, waaye ndax kat duñ mën a nekk ci suufu li nga xamante ne mooy armée bu Israël. Nee na loolu moo tax de ñoom de ñoo ngi gis ne li nga xamante ni mooy ci seen résistant yi muy Hezbollah, ñoom de dinañ jóg, dinañ xeexaat, waaye buñ koy def itam dañ koy def maanaam armée li nga xamante ni mooy xar bu majmuwaat dañ koy def, mooy xeex bu xamante ni ay groupe groupe lañ koy def, di song, di xool ni nga xamante ni noonu la ñuy kii attaqué, waaye ni nga xamante noonu la ñuy riposté. Ñi xam ne ni jamono bii kat li nga xamante ni mooy kii Liban soxla na li nga xamante ni mooy ay missile, waaye soxla na li nga xamante ni ba tey itam mooy ay drone, waaye rawatina lu aju ci waaye ay ndell yoo xamante ni dañ koy kii, dañ koy def. Bu fekkee li nga xamante ni mooy armée bu Liban kat moom ci boppam, li nga xamante ni mooy armée bu Israël kat génn. Ñuy xam ne kat tey jii rek de armée bu Israël am na lu mat juróom-ñaari yoon ci jalgati yoo xamante ni def na ko fee ne ci Liban. Loola nag dippi nga xamante ne yóbbu limu jalgati yi nga xamante ne def na ko, maanaam dugg dëkk ba dafa amoon ay cong depuis ñu arrêté guerre beeg léegi nii ci gannaaw lu xamante ni mat na weer, gannaaw bi déggoo matee weer ak léegi, jalgati yi nga xamante ne armée bu Liban def na ko de toll na ci lu 302, muy 302 yoo xamante ni armée bu Israël dugg na foofu noonu ci Liban dafa amal ay cong wala mu fay amal ay yeneen yoo xamante ni yu jaarut yoon la. Actualité 1 ba 4, ñu ñëw ngeen ci lu gën a fës fene ca Syrie ak Yaman.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Massamba Diop Touba. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Waaw, yaa ngi Dakar de. Waaw, foogoon naa ko de. Xam nga yéen moom ko fu ne yéen a moom nguur gi moom du ngeen toog, waaye noonu la.
Famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusuur. Yàllaa ko santaane de, doxantu bi daal Yàllaa ko santaane. Kon yàlla na Yàlla barkeel yëpp te yombal yëpp. Waaw, boo ko koolee rek da ngeen mën a waxtaan incha Allah. Léegi Israël démb dal na ci kaw Yaman dal bu métti métti métti. Am na ñeenti voyage, waaye lam fa yàq yëpp nag maanaam civil ko soxla, maanaam ngànnaay yi Houthi yoonu yi di sànni Israël fañ ne ba léegi moom la gaa yi xamul, ndax airport bi lañ bombardé. Xam na sax ñu fa gaañ ñoo xam ne mbootaayu xeet yooyu lañ fa yónni woon, ndax Yaman am na bato bu mu jàppoon bu yàgg, ña newoon ca bato ba yëpp mu ngi leen téye foofu ci réew ma, ne ñooñu nag Hamas ay wax naka lañ leen a def boobu ba léegi ñu ngi fa. Léegi nag mbootaayu xeet dañ fa yónni woon ñoo xam ne dañ fa dem pour négocier ak Houthi yoonu yi pour ñooñu ñu bàyyi leen. Ñooñu nag biñ génnee, bi ñu waxtaanee ba pare, ñëw ci aéroport bi di xaar seen wol bi, bombardement yi agsi. Am na ci ñoom ñoo xam ne am nañ ci blessé. Israël nag mu ngi jégalu, mu ne ko loolu de yéene neen la, yéene neen la de. Kon aéroport bi burju muraqaba yi boobu bombardé nañ ak salle bi nit ñi da toog di xaar, loolu moo tax sax ñooñu gaañu foofu. Courant bi bombardé nañ ko, te mbànd yu mag yi def gasoil bi boobu it bombardé nañ ko. Te xam nga loolu yëpp mooy li nit ñi soxla bët bu set, courant bi ak dem ak dikk bi. Loolu am na. Léegi nag am na ñu bëri ñu ci blessé, am na ñu bëri ñu ñàkk seen bakkan. Léegi nag Yaman it ci guddi gi am na misaal yu ñu yónni yoo xam ne 2 millions yi nit daw nañ dugg ci pax yi, ba am na 18 yu ci blessé. Ndax Yaman nee na moom du bàyyi mukk lu dul ne xeex bi dafa jeex. Ndax Israël Yaman lu seer la ci moom, maanaam xeex bu métti la pour moom. Soo gisee ñuy xalaat xam kaa fële Éthiopie pour mu gën a jege, ndax 2000 kilomètres Tel Aviv ak Sanaa léegi mu ngi mel ni boo demee dikk rek 4000 kilomètres, loolu dafa cher ci avion, essence bi ngay lakk dafa bëri. Kon Israël loolu mooy problème am ak Yaman, sori gi dafa jàggi dayoo. Léegi 4000 kilomètres loolu du caaxaan de, te gasoil dem lakk dem lakk ñëw, loolu mooy problème bi. Waaye Israël daal yàlla na Yàlla xalak leen rek, yàlla na Yàlla nasaxal leen. Ndax ñu ngi wax ne pour agreement bi sotti te bàyyi te Trump ñëwul, nee na ñu bëri ñu ne loolu fooguñ ko. Waaye li ma dugal nii mooy Jabaliya. Jabaliya benn area la boo xam ne foofa ca Gaza la ne. Yoon wi mooy juróomi yoon Israël a nga fay dugg di bombardé, bu bombardé ba xolam sedd mu génn. Bii mooy juróomeelu yoon mu ngi koy def ba xeex bi door rek léegi. Waaw Moussa, xam nga loolu li ko dee waral mooy ñàkk a gëm Yàlla rek. Xam nga wax naa la fii ne alxuraan day wax ne famsu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusuur, maanaam dem ak dikk bi Yàlla ko santaane. Ñooñu mënuñ leen a xañ dara, ñooñu koy xanaa dañuy yokk dëkk ba kay, parce que boo fa demee da nga jël néeg, da nga fay courant, da nga fay ndox, da nga luyaas, da nga dugg ci oto yi di fay paas. Ñooñu kay dañuy yokk dëkk ba kay. Waaye réew ma nag daanaka moom du réewum jullit de, ñoom niñ ko gisee rek noonu lañ ko jàppee. Waaye gan kay day dafa baax ci, dafa baax sax, gan dafa baax de. Waaye gan kay du wàññi dara, du wàññi dara ci fa mu jëm, xanaa yokk leen kay. Si islam sax moom gan xewal la, bu ñëwee xewal la, buy dem xewal la. Waaye ñoom du uñ jullit, ñoom noonu lañ ko gisee rek, gan ñee jël liggéey, gan ñee tax kenn xamul dara. Léegi général bi nag al mutaqaid Ishaq Bare, moom général la ci Israël, waaye léegi dafa pension, moom ngeen gis noonu. Léegi nag dañ ko doon laaj ci soldat Israël yi nga xam ne ñu ngi dee guddeeg bëccëg foofu ci Gaza, moom nu mu ko gisee. Nee na daal liy dee bët bu set mu ngi yokk, bët bu set amaa seen yaram a ngi gën a tàng. Xam nga Israël problème bi mooy ni ñoo reyee nit ñi nga leen di gis noonu, Noonu la leen Hamas di def. Ñoom mënuñoo gis gaay yi, ndax ñoom ni ñoo reyee nit ñi, buñ ko mënoon reyee Hamas, konoon xeex bi jeex na bu yàgg, konoon bal tàkkatul. Waaye gaay yi dañ leen a gis te ñoom duñ leen gis. Loolu moo yàggal xeex, moo tax ba léegi seen xol seddagul. Ndax général bi dafa wax ne xasir naa arbaina daabitan wa jundiyan fadlan alal jaraa, maanaam Jabaliya seen juróomeelu yoon biñ fa dugg nii, seen 40 soldat daanu nañ fa, 40 soldat daanu nañ fa, ñoo xam ne ñoom dañ ñàkk seen baxan. Waxuma nag ñu blessé, waaye li dee rek mu ngi ci 40. Te loolu ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Te Hamas li mu wax mooy ëpp na 60 ñi fa ñàkk seen bakkan ci juróomeelu attaque bi. Li Jabaliya fa xar. Léegi nag général bi nee na lii dëgg mooy anna Hamas tasdaadu quwwa wa nahnu nufqidu saytara. Hamas dañoo gën di am doole, ndax Hamas ñu bëri lañ tërin ci biir xeex bi, ñu bëri lañ tërin. Nee na moom lim gis mooy Hamas dafa gën a am doole, ñun ñu ngi gën a ñàkk doole foofu ca Gaza. Soo gisee li yàqu yëpp, avion yi nekk ci kaw di bombardé la, waaye ñi ci suuf mënuñoo def dara. Fu ñu génn rek ñu ngi ci problème, fu ñu génn rek ñu ngi ci problème, ndax gars yi dañ leen di gis, ndax réew ma ña ko moom ñoom la mbir mi gën a arrangé. Xam nga fi nga dëkk ak koo xam ne dëkkut fa, bu ngeen a dàqeante ci biir dëkk bi rek pour nga nëbbu ko, da ko gis moom te moom du la gis, day yomb. Loolu nag moo leen dal Jabaaliya rek. Juróomeelu attaque bi ñu fa def ni ñàkk nañ fa 40 ko ñoom li ñu wax. Moo tax général bi nee na Hamas day gën di am doole, ñoom ñuy gën di ñàkk doole foofu ci dëkk ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, yéen waa groupe Info Tine, seen mbokk, seen xarit, seen mbokk taalibe Ibrahima Tine moo leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, di leen laaj yéen ñëpp bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Di leen nuyu nuyu bu gën a sell, allah wa hiya asalaamaaleykum wa rahmatullahi, di nuyu bu islaam. Waaw, lii daal moo xew ci fii Afrique du Sud, fii ci Afrique du Sud, Johannesburg, Joburg. Waaw, lii daal képp ku Yàlla nattoo amoo kayit, anytime saa su nekk rek soo amul saas mën nga dajeek lu mel nii. Lii daal moo fi am, ñu koy wooyee illegal immigration, ñi nga xëy na amul ci kayit tey dund fii ci South Africa. Lii yàggul, képp ku Yàlla nattoo daal amoo kayit, anytime saa su nekk rek mën nga dajeek lu mel nii. Lii daal moo fi xew South Africa, Afrique du Sud. Dañoo am ay problème comme ni ko àdduna bépp amee, mais jàpp nañ ne lépp daal étranger yi ñoo leen ko teg, muy foreigner yi, ñi nga xëy ñoo fi ñëw di ay étranger jógee ci yeneen réew. Jàpp nañ ne daal lu ñàkk tey ak problème yi am ci àdduna bi nga xam ne ñëpp koy jànkoonteel, ñoom daal jàpp nañ ne li leen dal problème yooyu étranger yi moo leen ko teg. Ba tax na képp ku fi dund te amoo kayit, anytime saa su nekk rek mën nga dajeek lu mel nii ci yoon yi, ci marché yi, ci sa biir salon booy toog sax di watu, mën nañ la faa fekk jàpp la, toroxal la comme ni ñuy toroxalee ñii ngay ni gis ci image bi. Li daal moo fi xew. Waaw, li daal moo xew fii ci South Africa. Waaw, fépp nag ci biir réew mi. Waaw, jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalama Sarr yi, ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, kii nii ngeen di gis lii nii mu ngi xewoon keroog àllarba bu passé nii, mu nekk alhadisa al musifa li taxatumi taira min dawla Azerbaïdjan. Azerbaïdjan seen benn avion. Azerbaïdjan nag soo leen ko xamul, moom Armenia ñoo doon ñooy frontière, ñoo doon xëccoo gox boobu ñuy wax Nagorno Karabakh, te Azerbaïdjan mujj nangu ko, ndax ñoo moom suuf sa, waaye ña fa dëkk waa Armenia la ci gën a bëri. Armenia googu nag wala Azerbaïdjan googu, barki démb ci àllarba ji benn pelinam moo naaw doon dem Kazakhstan.
Tajikistan la doon dem, daanu ci yoon wi. Sara lu ñu wax nag mooy Reuters li ñu wax mooy Russie ñoo daane avion bi, loolu la ñu wax de. Waaye daal avion bi Azerbaïdjan ñoo ko moom. Fekk avion bi nag mu ngi eboon 67 nit, 67 rakib. Bi mu daanoo nag ñu ne 38 yëpp dañ ñàkk seen bakkan ci taxawaay, 38. Am na ñoo xam ne ñoom mucc nañ. Ñi gënoon a bëri ñi nekk ci avion bi nag ay jullit lañ. Alkasir min rukaab al muslimin minhum haza rajul. Góor gi ngay gis nag dafa bokk ci ñi duggoon ci avion bi, dafa bokk it ci ñi nga xam ne ay jullit lañ. Moom nag bi mu gisee ne avion bi baa ngee daanu, dafa jël mobile am bi def benn vidéo di wax ak jabaram. Ba pare di tudd baati seede yi. Xam nga jullit su fekkee ne Yàlla ngi lay moom, baati seede yi bu mujj génn ci sa làmmeñ, loolu Yàlla daf lay may aljana. Bi mooy def vidéo bi nag mu tudd baati seede yi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, di won jabaram ne ko avion baa ngee daanu nii te am naa yaakaar ne dina ñàkk sama bakkan. Xam nga loolu lu doy waar la, dee moom neexul, waaye dee gi gën a métti mooy gi nga jàkkaarloo avion bu nekk ci kaw di daanu, mu wóor leen ne ndimbal amul, fu ne daanu rek fii sax, te avion buy daanu li mooy njëkk a def mooy tàkk. Ci la def benn vidéo nag balaa avion bee daanu, mu def benn yor vidéo jagleel ko jabaram, won ko daal ci lim ne ko avion bi mu ngee daanu te am naa yaakaar ne dinaa ñàkk sama bakkan. Ci lay wax baati seede yi. Lakin ittadaha annahu kaana min al asxaas allazina najaw min taxatumi taira fi mujasa ilahiya. Waaye bi avion bi daanoo, ñi nga xam ne for nañ leen ñu desee bakkan, moom mi ci la bokk. Kon gis nga ko, mu ngi doon tàggatoo ne day dem, waaye ndeke dem jotagul. Lii nii barki démb la ci àllarba ji, waaye avion mu ngi defoon 67 passagers, 38 yëpp dañ ñàkk seen bakkan. Moom mii nag moo ci gën a fees. Li tax mu gën cee fees mooy vidéo bi mu def da wax ak jabaram, wan ko ne ko avion baa ngi daanu te am naa yaakaar ne dinaa ñàkk sama bakkan, tudd baati seede yi. Far biñ leen a for, ndege moom moomu bokk na ci ñi nga xam ne dese nañ bakkan. Macha Allah.
Waaw, li ma ñu ngi leen di ziar, mbaa yéen ngi nii si am jàmm. Naka journée bi? Alhamdulillah. Lii si am na benn jamono dugaloon na fi lu mel nii, ab vidéo boo xamante ni ki fay wax pour lay wax, ma leen ko doon faram-fàcce ci wolof. Vidéo bi nag lim doon wax mooy affaire technologie bi chinois yi jëlee sàcc ci américain yi, mooy technologie pour créer avion furtif comme avion B2 américain bi. Waaw, finalement chinois yi jot nañ see créer ay avion, suma juumut bii si la. Waaw, dugg naa, recherche naa information bi ci yenn ci site yi, recherche naa ko, laaj naa ko ci Chat GPT. Ku ko ci yor bu ko neexee mun naa dugg foofu laaj nouveau avion furtif chinois, dinañ la génneel information bi. Waaw, boo demee Google recherche ko fa, dinañ la ko génneel. Boo demee YouTube recherche ko fa, dinañ la ko génneel. Chinois yi nag créé nañ Boobu mu ngi nii, furtif comme genre BD américain be bu sophistiqué bi nga xamante ni daanaka mun ngaa wax ne moo gën a puissance ci avion américain yi. Waaw, wala moo gën a puissance ci monde bi, BD boobu. Donc finalement avion furtif yi chinois yi am nañ ci, te kooku waxoon na ni chinois yi nee nañu buñ ko kiyee dinañ ko commencé jaay, yóbbu avion bi ci marché yi jaay ko. Buñ ko jaayee nag, ah, technologie bi dina feeñ. Bu feeñee nag mooy loolu, gars yi de affaire bi dina yaatu. Konoon mun nañ ci créé waat ay yeneen ak yeneen.